Def nii, waaw, amul compromis, amul dara.
Oui.
D'accord, mais nag àdduna moom lépp compromis la de. Toutes les guerres se sont terminées autour d'une table.
Ba tey moo ko téye Cap Manuel.
Xaw ma.
Ñàkk a yegg ci compromission boobu nga wax.
Xaw ma, waaye je sais que fi mu nekk nii, ah, buñ ko tendre la perche, na waxtaan.
Buñ ko tendre.
La perche.
Ndax bëgg na ko?
Na waxtaan, je sais pas, bëgg na ko, bëgg ko, je sais pas.
Ndax nekk na ci disposition yi?
Man de su ma ko mënoon dox dox ko.
Lu la ko tere?
Lu ma ko tere? Ah déet, booy dox ñaari ñaari parti ngay dox.
Est-ce que am nga accès jamono ji ci Ousmane Sonko?
Du mbiru accès, ndax nag nit kese la, damay dem demander.
Am permis dem seeti ko.
Dem seeti ko, su gisee sama tur, bu ko neexee recevoir ma, bu ko neexee bañ maa recevoir. Su bëggoon ma gis ko suba, daf ma koy gis, ndax nag man nit am na jaar naa ci.
Oui, mais nee nga mosu leen toog, loolu jaaxal.
Non.
Mosoo toog ak moom, mosoo gis ak moom, malgré taxawaay bi nga amoon ci biir parti.
C'est pas important, ndax man li may def di ko jël di ci sonn ci problème am nii, di ko defal ay ñaan lu ne, ma jël sama xaalis di ko ci def, kooku man la engagé.
Ñu bëri reconnaître
Est-ce que comprendre nga? Man la engagé, engagé wu ko, ndax demandé wu ma ko, ñaanu ma ko.
Non, sur des questions stratégiques laay wax man.
Sur des questions stratégiques.
Il arrive qu'un leader se concerte ak kenn ku mu jàpp ni ci parti bi am na dayoo boobu, sur des questions stratégiques mu daje ak yow.
Du ma jaar.
Waxtaan ak loolu laa wax.
Non, moom bu bëggee mu yónnee wala buy, parce que mais du ma ci topp kenn, parce que aussi soxorante bi am ci biir.
Soxorante.
Waaw.
Bu Pastef.
Ah, ñoom xam nañu, ils savent, ñëpp xam nañ, mais est-ce que yow xam nga ne Pastef ñi ngay gis nii, c'est l'apparent, c'est même pas la face visible de l'iceberg, c'est une face.
Ah oui.
Mais il y a combien de cadres yoo xam ne saa waay bu ñu toogee nga xam ni kii c'est un cadre, qui ont cherché à voir Ousmane Sonko, mun ñu ko gis, qui ont cherché même à faire des choses, puis ça pose problème.
Ndax la?
Je sais pas, ñoom xam nañ ko.
Ah non, xam nga ko kay, yow mi koy wax di ko souligner. Xam nga ko.
Sama xalaat laa wax. Ak ma dund.
Ah déet, Lii kay jéggi na xalaat.
Voilà.
Da nga naan kay loo constaté la, dund ko.
Waaw, sama constat la bu la neex.
Ah, mooy coxorante bi ci biir.
Ah, man de du ma dem ci kenn.
Te ñoom ñoo woote.
Du ma si dem si kenn.
Ni rupture.
Du ma si dem si Nan ko quoi que ce soit.
Beneen xeetu façon politique. Li ngay wax nii ne soxorante bi dafay fekk ji waxu Ousmane Sonko bi ci jamonoy local yi.
Dama lay jox un exemple.
Ci bi ñuy tabb benn benn xëccoo boobu mu En direct mu wax ko.
Dama lay jox exemple bu gën a yomb. Dama lay jox exemple bu gën a yomb. Man.
Waaw.
Su sama loxo jotul woon sama ginnaaw, ci kaso bi laay dee. Ndax lu tax bi problème bi amee tak, xam nga kan laa njëkk a gis ci avocat? Laaj ma kan.
Kan?
Maître Tall.
Porte-parole Pastef.
Waaw, parce que Parce que man mënu ma woon jot kenn.
Maître Tall, ouais.
Bi ma ko expliquer la situation, woo sama jabar en tant que frère de parti.
Oui.
Deful taxawaayam. Loolu nag man maa ko wax. Un point c'est tout.
Deful taxawaayam mooy.
Non.
Taxawu la.
Détail, yenn détails yi du ma ci évoquer. Après ñu dem ci Abdi Ñaar Ndiaye. Xam nga, gis nga, ngistal baaxul. Boo gëmee projet, da ngay def li tax ñu naan projet, mooy lépp lu bokk luy jëmale projet bi kanam nga taxaw si. C'est des avocats yam te ne on s'est vu, j'ai discuté avec eux, je leur ai dit taxaw leen ci lu ci war ngeen def ko, man je gère après, mais taxawuñ ci.
Ni maître ni Abdinaar.
Non, mais parce que c'est-à-dire képp yaa ngi ku ci ne yaa ngi def pour Ousmane Sonko, d'accord, te je leur conseille parce que c'est pas mes amis, xamante wuñ, mais man yàgg naa def nit, defal nit, def ngir nit, yàgg naa def ngir Pastef, te soxlaw ma muy egg ci Sonko wala soxlaw ma kenn di ko yëg. Dama koy def ngir Yàlla ak ngir Pastef. Donc à mon avis, encore une fois, je me dis que boo taxawee ne Sonko Sonko, damay jàppale Sonko, waaye lépp tamit lu takk ci Sonko war nga cee taxaw. Man loolu mooy sama xalaat.
Kon bëri na ñuy yuuxu ci biir Pastef. Face bi rek la.
En tout cas daal, képp ku ci nekk yaa ngi yuuxu pour Ousmane Sonko gis sa taxawaay, mais nañuy xool seen ginnaaw que ni y a combien de personnes derrière, ñu war leen rassembler, def fu njiit, toog ak ñoom, teg ay stratégie, parce que ñoom rek amuñu fi xel, ñu leen ëpp xel a fi ne, dàq leen jàng, gën.
Gën ëpp leen jaar-jaar, def dara ci dëkk bi. Il faut ñu woo les cadres, ñu toog, ñu waxtaan. What's happening? Qu'est-ce qui se passe?
Dañ leen tëjee bunt.
Non, man waxuma ni encore, non, dafa nekk. J'ai pas dit qu'on m'a fermé une quelconque porte que ce soit. J'ai dit et je l'assume pleinement que un parti dafa am nu muy doxee. Ni parti di doxee doxewul noonu, point.
Te da nga jàpp ne Ousmane yëgul loolu?
Non, je sais pas, xaw ma, je sais pas.
Moo tax nga ni Ousmane rek ci parti bi mooy sa leader. Bu ko génnee amoo keneen.
Man Ousmane mooy sama leader. Awma beneen leader te du ma topp ci ginnaaw kenn. Loolu moom that's thing for sure. Du ma topp ci kenn, non. Waaw, moom nag bu joxe woon ndigal léegi ne nañ def lii, ñu def ko, waaw.
Dafa nga taxaw.
Foofu laa taxaw.
Perspective yi ci yow kon gisoo, parce que leader bi ngay woote woo, li nga wax sànq mooy da nga fekk ji mouvance waa dialogue de la dernière chance. Ah, kon ñooñu nga bëgg ñu dégg leen, ñooñu ñoo amee xëy na solution yi ñuy woote woo dialogue de la dernière chance.
Mooy ñoom Alioune Tine.
Alioune Tine, oui, dégg nañ ko mel ni Maodo Mbaye bi nga bokkal sax Thiès. Ñu xam ko ci Wàllu médiation, am ci taxawaay même au-delà du Sénégal.
Maodo.
Da nga jàpp ni foofa yoon wi.
Parce que c'est des gens réfléchis. Waaw, dañu réfléchir. Bu situation tegee, nee nañu problème amul solution moom. Réew kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo, ngay toog waxtaan. Ah, man de lii lii lii, yow de lii lii lii, ñu waxtaane ko, am ci terrain d'entente. Loolooy réew. Te bàyyi parparloo bi, bàyyi yàq der bi, bàyyi yàq sa moroomu gor, gor bu set wecc nga xamoo ko ci xamoo ko, tu parles du négatif de lui, c'est pas bien. Te bëri na fi na njiit mi taxaw ne nañu arrêté, arrêté leen lii, parce que ça le desservit. Tey y a qui en Afrique de mieux placé que Macky pour aller siéger aux Nations Unies?
Da ko yàqal.
Non, dama lay wax, génneel ma ban président en Afrique mieux placé que Macky ci parcours pour Nations Unies. Xam nga ne Yàlla may na ko, Yàlla defal na ko teraanga gum ñu defalagul ñun. Ah waaw, Yàlla defal na ko teraanga gum ñu defalagul ñun, ndax bi muy am sunu âge kat, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko teraanga.
Daf ko dese ay actes yu mu war a mottali.
Sama jàpp Bi mu nee du ma présenter troisième mandat.
pour mën cee jot.
Waroon na am conseiller yu toog ci wetam, wan ko réseaux sociaux yi li nit ñi di wax.
Mooy.
Ni ko nit ñi nawee woon ca loola. Bu gisoon loolu, ci sama xalaat mooy, bien que il est l'homme le plus informé, peut-être nag dox na ko mu naqari ko, on sait pas, mais bu gisoon loolu dina def un peu de sérieux, même si, excuse-moi du terme, même c'est pas le mot adéquat, mais dina gën a def pas-pas ci jàmmal.
Oui, mais jàmmal bi yéen su ngeen ko bëggee circonscrire rek ci jëmm Ousmane Sonko, ne jàpp bi mu ko jàpp xëy na moo waral situation bi mel nii, bàyyee ko ñu am ay élections yoo xam da cay bokk, xëy na dina bokk ci acte yu muy poser pour la postérité, pour jàmmi réew mi. Yemale ko foofu dina uute sax même ba ci Barth mi wax ni lu ñu mënti def Ousmane Sonko du bokk, te moom li mu wax mooy raison d'état. Ndax comprendre nga li mu bëgg a wax foofu? Raison
Xam nga, raison d'état mooy ñi nga xam ne maanaam il faut pas, il faut un niveau quand même pour comprendre la raison d'état. Ku musul gérer 100 personnes mënoo xam luy état. Moo tax bari na ñuy wax te xamuñu. Soo yoree un appareil, si tu as un état, si tu as des collectivités locales à gérer, di nga xam luy état. État li ko ëmb moo bari, li ne ci état moo bari, ba tax état am na fu muy toll, volonté populaire mooy mën a raisonner état, wala volonté wu njiit bi raisonner volonté populaire bi. Ñaar yooyu mooy mën a nekk.
Je sais pas si tu me fais comprendre.
Waaye
C'est-à-dire soit population bi yëpp dañuy mànkoo ne duñ ci ànd, dëkk bi tàq. Waaw, parce que su boobaa dëkk bi day tàq, wala ñu nangul leen ko rek, wala kat njiit bi ne ah, comme lii daal daan nar a am, man njiit je prends mes responsabilités def lii.
Oui, mais en l'espèce ci kaw Ousmane Sonko, bu ñu invoqué raison d'état, lan la dañu bëgg wax ne dañoo am lu ñu xam ci moom lu ñu xamut.
Bu ñu amoon xam ci moom dinañ ko génne.
Lu wa Mais loolu la ñuy sous-entendre, loolu la ñuy sous-entendre.
Non, Barth moom peut-être leen.
Parce que Barth toogoon na fi nii, man defal naa ko sama doomu ndey loo xamante ni suñ ko yëgoon cour d'assises lañ may yóbbu.
Xam nga Barth, xam nga Barth,
Yëpp waxoon na ko fi. Mel ni dañoo xam lu ñu xamul ñun.
xam nga Barth c'est le frère de Ousmane Sonko. Bokk na ci leader yi dem ba seeti yaayu Sonko toog ak moom. Du lu ndaw. Mais il faut que moom tamit, comme ni ma ko waxee sànq, mu dal. Il avait fait une bonne chose, c'est-à-dire il a appelé à l'apaisement, ñaan njiitu réew mi ci njekk. Mais aussi am na fu muy toll, ñaan boobu continuer ko rek. Mais bul taxaw ne mënul nekk, mënul nekk, fii lépp mën a nekk, lépp mën a nekk, lépp. C'est que Mimi Touré tey moo taxaw
Di ñaan.
jàkkaarloog Macky di gatsa gatsa foofu, lépp mën a nekk. Voilà. Waaw, lépp mën a nekk. Nañu xool ni ñu ko waxtaanee. Man ñooñu laa àndal.
Oui, mais sànq wax nga ni am na ñu lay opposé ci biir Pastef, mais du philosophie.
Te képp non, nee nañu loolu du mais attends, xoolal, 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 loolu ku ci nekk ak sa xalaat.
Du philosophie Pastef mooy ne kon du philosophie Ousmane Sonko.
Man sama xalaat mooy nañu toog ñu waxtaan.
Non, wax ji mooy est-ce que Ousmane mi nga xam ba def ko sa leader mën na moom yegg ci position bi ngay wax nii?
Mais Ousmane Sonko nit la,
Ah oui, on le sait,
c'est pas un surhomme.
c'est une évidence.
Man Ousmane Sonko bu ñëwoon ñaan man ma may ko, bu ma ko demee ñaan it daf may may dong. Voilà. Maintenant ça dépend ci ki koy ñaan.
Aha.
Waaw, xalif bi mu ko neexee bàyyil grève bi, bàyyiwu ko. Ah, am na cër gu mu ko jox, bari na ñu mu fa jox cër boobu. Nañ ko ñaan mu toog waxtaan, mu bàyyi. Man am na lu ne ci xolam, am na lu ko naqari.
Moom mooy
Waaw, niñ ko def rafetul. Kuñ ko def nga am lu la naqari. Def nañ ko Mandela ñaata at, def nañ ko Abdoulaye Wade.
27 ans.
Na bàyyi lépp, kilifa yi dox wax. Gis nga boy yi li tax fi mu ne nii, maanaam démystifier bi ñu démystifier kilifa yi, loolu la. Parce que bu wax jotee du ñu wax, mais bu wax jotul rek la ñuy nekk di wax diw def may na ma lii, diw defal na ma lii, jox na ma lee. Oh, ñun doyewuñ leen loolu. Li ñuy doyee kilifa mooy ngay artu di àtte. Boo gisee ne lii di jëm lii nii ci ñag bi la, lii raam ci ñag bi la jëm kat, bu fa eggee du baax, nga artu. Bu fa naree egg it nga àtte.
Oui, mais yaa ngi woon ci biir. Li ñuy wax yëpp ci Pastef loolu la.
Ci lan?
Li ñu koy tuumaal yëpp
Lan la ñuy tuumaal ci Pastef?
ay courant de pensée yu bokkul, financement yi ñu jotee fële, am ñu leen ngemb.
Non, loolu amut.
Que ni parce que sànq yaa ngi wax ni am nga lu lay metti seen biir ci seen doxalin, yow mi nekkoon ci biir, est-ce que oui doon fekkee seen réunion, doon waxtaan ak ñoom, am ay connexion, est-ce que tey oui.
Kaay, nit dama lay wax, nit moom nit booy wax defal ndànk. Non, defal ndànk. Nit booy wax da ngay wax dëgg ak li nga xam.
Oui.
Pastef loolu amu fa. Nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñu dem ñibbi ak ay affaire ñi nekk Kopar Express ak tout ça, nañ leen bàyyi ñu dem ñibbi.
Oui. Li ñuy wax ci Kopar Express.
Non, amul. C'est que aussi xam nga waxta, mais Pastef tamit man am na responsable yu ma ci mës a waxtaanal. Man tamit nañu waxante dëgg, am na loolu du ma ko wax ci télé, mais loolu su amoon kon Pastef du am problème mu xaalis. Pastef xaalis bu mu am nit yee ko cotiser jox ko ko. Yow nga yaakaar ne les courants de pensée qu'on parle de trucs de salafistes, ces conneries là, tu penses que loolu su amoon Pastef Ousmane Sonko dina toog ci kaso bi?
Oui.
Dama lay laaj. Courant de pensée yooyu ak doole gi ñu am, nga yaakaar ne loolu su amoon ñun dinañ am problème?
Ah, kon intenté nañu ay actes yu koy firndeel quoi.
Non, déggoo li ma la wax.
Kon bu doon loolu la waay.
Man de am man, bon, écoute, xoolal, Amul.
Oui, bëgg ngay wax, bëggoo wax.
Non, mënaguma wax.
Te dañoo nekk ci leeral.
Mënaguma wax.
Mën a koo wax dëggantaan.
Waaw, mais daal dama lay wax leen. Amul, ça n'existe pas. Waaw, Pastef moom parti bu ko gën a jub ci ay financement jamono ji amut. Waaw.
Te lépp mën nañ ko vérifier aussi.
Non, nañu vérifier bu ñu mais déggoo li ma la wax, mais état yow doole gi mu am ba mën a xam lépp lu xew, bu ñu ko bu amoon nga yaakaar ne duñ ko wax, nañu bàyyi aussi.
Waaye tamit état xëy nañ yow sa compte boo deful dara ñu sotti fa dara.
Déet bu déet.
Wala bu defutoon dara ñu sàcc.
Pape Ousmane, Pape Ousmane kay, bul ne état fa sotti dara.
Ah wa ah. Non, waxuma état de.
Man de def nag rek rectifier.
Non, man tudduma état de. Dama ne dañoo ne ni ñu amee doole.
Rectifier. Waaw.
Ni ñu amee doole.
Waaw.
Nangam.
Ah.
Loolu laa ne ah état doole jooju mu am yow yaa ngi nii xëy nga.
Lenn daal xam naa la ko moom. État moom mën na fekk fu dara amul ñu def fa dara.
Ah waaw.
Waaw, fu dara amut mën nañ fa def dara, fu lépp am it mën nañ ñëw moom raser ba mu set, yàgg nañ ko fay gis, ci laa yem. Mais état am na doole boo xam ni loolu su amoon dinañ ko wax.
Finalement ànd ak Ousmane Sonko risque la kon.
Ah, man de su ma toogoon sama coin di liggéey sama liggéey du ma mus am problème ci li ma jàpp, parce que defuma lu may amee problème, mu nekkuma ci lu may amee problème. Su ma toogoon sama coin du ma mus am problème. Te yow xam nga li may wax.
Waaye
Dañuy waxante dëgg, man mën naa nekk Sénégal at te nit du ma gis. Dëgg la wala du dëgg? Ndax am naa man sama vie, ça me permet d'être dans mon coin, de gagner mon argent sans problème, di liggéey di wàcc, nekk ci sama bopp ak ci sama njaboot.
Yenn réew soxla nañ la.
Ah.
Dafa am réew yoo soxla.
Ah waaw, te loolu sax dafa leer. Nit nag la ngay waaj moom doo ko wax, waaye man moom sama def Sénégal mu ngi dépendre ci élection yi.
Présidentielle yi.
Waaw. Parce que non, Bu continuité de amee dañuy xam ne réew mi du dem, te réew mu dul dem doo ca toog.
Mooy bu dee continuité la.
Mun réew mu dul dem kay nekkatul pays. Poulailler lay
Te Amadou Ba mënul yóbbu réew mi.
Poulailler lay doon. Bu ñu demee ba Anta Babacar bëgg a diriger réew mi kay, ñoo xam ne ñun nekk na ñuy ginaar rek, voilà.
C'est très léger comme argumentaire.
C'est pas un argumentaire, damay wax dëgg, c'est-à-dire ñëpp mu am nañ droit nag ne ba maa bëgg a nekk président, mais aussi bu ñu jël la fonction présidentielle clochardiser ko, excuse-moi sax du terme, ndax loolu tëj nañ ci nit, waaye bu ñu jël fonction présidentielle ñàkkal ko fayda, président du lu ndaw.
Lu tax nga bëgg a jàpp ni Anta ku ndaw la?
Dama ni.
Ak fi mu jaar yëpp.
Dama ni.
Li mu représenté.
Anta.
Du self made man dafa bokk ci seeni projet, non?
Non, defal naa déglu moom wax la.
Jóge ci dara am fa yàgg wala?
Non yow, non, bañ nga ba Anta Babacar nga wax.
Oui mais.
Bëgguma aller dans des jugements de valeur.
Oui. Oui.
Tu sais qu'est-ce que je veux? Je veux aller sur du concret. Le concret, c'est quoi? Mooy président, c'est pas parce que yor nga entreprise mu dox rek nga jaay say ginaar que war nga mën a yor réew. Man loolu laa jàpp.
Oui, mais fonction de président aussi jàngale wuñ ko fenn ah.
Jàngale wuñ ko fenn, mais aussi du ku jug nekk ko. La preuve, amoo fukki nit sa ginnaaw. Aussi nañu sérieux. Combien de candidats? 275 xaw ma. C'est vrai, nous sommes une démocratie, mais nañu joxante cër. Xam nga ne yow boo demee doo am parrainage wala doo am ku la votel, mais foo jëm? Prends tes moyens, tu les mets à la disposition de ki nga jàpp ne moom il rejoint tes pensées.
Oui, mais mu wax ak askan wi.